Mais amoo pour yow di ma taamu ni may solo. Lan moo tax ñuy rus? Kan la ñuy rus? Ki am fulla gu toll ne ak fayda gu toll ne ak ñàkk kersa ci digganteem ak boroomam, wow bët, raxas ndoxu bëtam ba mu set, bënn jumba xam, sol kilotam, tooj ay weenam ba ci kaw, futteeku, fàng dàng, amul kersa ci loolu. Yow miy hijaab, yow miy muuru, ñu taxaw ne la sa muuraay gi nii nga ko war a soloo parce que lii dafa ëpp, nii nga ko war a muuroo parce que dafa ëpp. Pour lan? Ban sañ-sañ lañ ci am? Lan moo tax ñuy maye loolu? Xale bu jigéen bu bëgg a taxaw sax ci muuraayam pour mën a mucc ci fitna yi am ak yàqute, yow yaay taxaw nga taxaw ne ko suba sama ndaw tal yi, yow bàyyi suba nga taxaw ne ko sama kër kenn du ko fi muuroo. Te boo paree yow yaay dem jiite ji ca jàkk ja, boo paree yow yaay taxaw ci ëtt bi jël sa kol de kàbbar julli, sa doom bëgg a muuru, bëgg a mucc ci mbonte ak fitna, nga ne ko du ci dal. Seetaatal sa julli boobu ngay julli, moom lan la la jëriñ ci li Yàlla wax ci julli: inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Yow bàyyi, yow mi jiite ay nit ca jàkka ja, sa doom bëgg a taxaw santaane Yàlla, nga ne ko doo ko fi defee. Seetal la ngay jiite lu mu doon. Kon nañ bàyyi xel ci ne pour ñu mën a mucc ci fitna yi ak yàqute yi, hijaab boobu def ci bokk, mais nañ koy defee comme ni ko islam bëggee.